Bonsoir chers amis internautes, yéen mi safoo duñu suivre fii si Actubuzz TV, seen Buzz TV. Mbégte la ñuy am ak contentement jàkkaarloo ak yéen. Tey nag ñu seet si ki nga xamante ne moom mooy Sokana, kenn dootu ko présenté. Damay bàyyi rek mu nuyoo, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Soo ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay siyaar. Lu am Pastef kenn mësu ko tas, lu am Pastef nit mënu ko tas. Dañuy ñaan Yàlla am Pastef ba ilaa yawmi diini. Waaw, deew ak Pastef, ñu laxas ñu parkaal bi ak Pastef. Waaw, moo tax ma ne lu am Pastef kenn mënu ko tas. Waaw, mais maa ngi siyaar ñëpp, salaamaaleykum. Waaw, di siyaar ñëpp. Daa am lu tax ma wax loolu quoi. Waaw, mooy loolu. Mais siyaar sénégalais ak ñëpp. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm si jumaa mubarak ñëpp. Waaw, ajuma dafa diis. Waaw, Yàlla si ajuma la sàkkee àddina, te nee nañ àddina buy tukki jour ajuma lay doon. Kon ajuma dañ ko war a fonk daal. Waaw, bépp jullit waroo caaxaanee ajuma. Waaw, parce que ajuma na moom mooy day bi nga xam ne moo gën a sain si semaine bi. Si day yëpp ajuma moo si gën a diis. Kon Yàlla nañu Yàlla may ñu fekkee ay ajuma yu bëri, di ñaanal sénégalais yëpp ñu nekk si jeel bi, si hôpital yi, ñoom ñëpp, ay Ousmane Sonko. Yàlla may ko ajuma bii di ñëw mu fekk ko si town bi fii. Waaw, gis ay jabaram ak ay doomam.
Waaw. D'accord. So gannaaw ba nga nuyoowee, dañuy dugg ci li nga xamante ne moom mooy suñu waxtaan tey nag. Ñu fas yéenee waxtaanee sortie bi nga xamante ne ni Cheikh Ahmed Cissé def na ko, wax ci wàllum lislaam, muy ay kàddu yoo xamante ne nit ñi dañ koo ñaawal. Yow tey bi nga toogee dégg yooyu noonu kàddu, lan la def?
Kooku tuddul Ahmed. Boo nee Ahmed rek mooy lislaam, nga ne Mohamed mooy yonent bi, mooy lislaam, mais bul waxee Ahmed te santul Cissé. Cissé Cissé yëpp dañoo baax. Cissé Cissé yëpp dañoo gëm Yàlla, gëm diine. Waaw, bari na si sama mbokk Saalum Saalum yi, bool bool yi, Kajoor Kajoor yi. Waaw, kon bul wax Ahmed, parce que Ahmed mooy borom tur bu sell bi, ki nga xam ne moom la Yàlla faral, mooy gën gi mbindéef. Waaw, moom la Yàlla dénk lépp, ñun moom la ñuy topp. Kon moom bul wax Ahmed Cissé.
D'accord. Waaw. Léegi moom sortie bu mu def wax ci lislaam, yow noo ko gisee?
Sénégal waxul si lislaam, xam nga si lan la wax? Si waxu seytaane, parce que kuy wax waxu lislaam, dëgg rek ngay wax. Bu dee lislaam la tax a jóg, dëgg. Te lislaam du lu ñuy laam-laamee te lu ñuy foowee. Bu lislaam di am moom sokkeekuwul, ay baayam sokkeekuwul. Waaw, soo gisee nag ñu koy jéem a dooleel mooy Sénégal dëkku naa fekk la ñu si bari. Waaw, Sénégal moo demee noonu, parce que Sénégal luy dooleel. Waaw, sénégalais yi ñoo mel noonu, ñi nga xam ne gëmuñu dara. Mais ñi gëm dara, kooku calculé wuñu kooku sax. Si yoon dañ ko waroon jàpp, takk ko, dóor ko ay yar ba mu sedd. Waaw, wala ñu dóor ko ay xeer ba mu sedd, wala ñu def ko ñaawteef yoo xam ne mooy suñu borom li mu wax rek. Sooy wax si lislaam wala ngay yàq li ñu la war a def. Mais Sénégal, xam nga li ñu la wax rek mooy dëkku naa fekk la, yoon amu fi. Parce que bu yoon amoon, yoon bu ñuy wax yoon, yoon bi nga xam ne moom la Yàlla wax, kooku du sax doy.
D'accord, mais yow tey lan moo tax nga ne réew mi amul yoon?
Amul yoon.
Nga teg ko ci yenn base.
Bari na man ay exemple si man ak samay morom ak ñu bari. Bari na da ngay kaas ñu jeel la, nga manifester ñu jeel la, te loolu droit wu nit la.
Dinañ ci ñëw.
Droit wu nit. Ñun chaque jour ñu ngi tooñ Yàlla du. Est-ce que Yàlla daf ñu mbugal? Te Yàlla bu ko neexoon si rak-rak lay def, da nga koy tooñ léegi mu raket la léegi. Mais chaque jour Yàlla day suturaal doomu aadama, parce que doomu aadama la Yàlla gën a fonk si li mu sàkk. Moo tax ma ne la Sénégal amul loi.
D'accord, mais aussi gis nañ ni moom dafa génn jéggalu, mais gannaaw ba mu jéggaluwee, ñu gis ne aussi waa Jamra dañoo génn jël décision pour dàq ko fi nga xamante ne ni moom mooy Jamra. Yow tey d'accord nga si génnee gi ñu ko ci génnee noonu, ba tax na moom mu defaat encore vidéo taxaw di saaga imam yi fi nekk, bay saaga wala tamit ki moom tamit Jamra?
Man Sénégal ñun calculé ñu Jamra. L'islam du ay Jamra. L'islam nee naa la dafa humble. L'islam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon boog bu ma wax ay wax
kon droit yooyu noonu.
Xam ñan ñooy xeex, xam ñan ñooy xeex droit. Yow bu la neexee ne ñoom nga gën a ràññee, ñun ñooy xeex suñu droit wu dëkk ak droit wu Yàlla. Ñun peuple bi, ñun néew di doole ñi nga xam ne ñoo bokk ci famille yonent bi. Waaw, mais bul ma wax ay waxu Jamra. Is xam ne la da ngay wax waxu sénégalais yi booy di dund lu metti, injustice, te tey bàyyi ñu ñun ngay wax, ñun ñoo ko fiy xeex ba loolu jegee fi. Képp kuy ñëw naan da ngay jéem a dooleel seytaane wala naan da ngay jéem a tuuti lislaam, Yàlla da koy fajal boppam. Te Yàlla da lay booleel ay doomu aadama yoo xam ne ñoom ñoo fi nekk di woote dëgg, di def dëgg, muy peuple sénégalais. Kon boog soo jiyee naan ma ay xeer Cissé boobu taxaw na xeer, xaw ma sax, maa ngi jégalu sax, santul Cissé sax, Kooku nga xam ne kenn xamul nu mu mel ak nu mu ñaawaayam boobu ak kenn xamul nu mu bindoo, naan ay nii ak nii la def, daf may yéem. Kooku mënuñu wax ba ñun duñu julli wala duñu jaamu Yàlla. Tey la ñuy gën a fonk yonent, tey la ñuy gën a bëgg yonent bi. Mais nag Sénégal dafa bëri ay propagande. Nit day def loo xam ne loolu yoon, ñu koy médiatiser, di ko dooleel si plateau yeeg yooyu noonu. Te lu ñu war a dooleel waxuñu ko, ak lu ñu war a médiatiser defuñu ko. Moo tax ma ne Sénégal dafa bëri ay affaire naa fekk.
D'accord, mais moom tey, est-ce que tey kàddu ya mu yëkkati noonu wax, bu fekkoon comme ni nga koy waxee nga ne dëkk bi dafa am yoon, est-ce que moom waroon nañ ko woon bàyyi mu wax yooyu ba pare génnaat dëkk bi, dellu fi nga xamante ne ni moom mooy Gambie gi mu nekkee woon?
Benn wax laa lay jolliwaat di wax: bàyyi leen Gambie. Gambie ay jàmbaara fa dëkk ak ay jullit.
Waaw, moom foofu la dëkk.
Sénégal la dëkk.
Moom foofu la jógee woon ñëw fii.
Sénégal mooy Gambie, Gambie mooy Sénégal, amul différence. Gambie ay jàmbaara fa dëkk, ay gars yi buggu diine bi, ay jullit, ay chrétien comme Sénégal. Est-ce que xam na la? Kon Gambien yi nañ leen may ñu nekk si jàmm. Gambien yi mosuñu nekk naan dañuy profaner wala dañuy diingat l'islam wala yonent bi. Est-ce que xam li mu la wax? Mooy li mu la wax rek, lépp luy xew Sénégal lay xewee, parce que Sénégal moo bëri ay naafekk ak loo xam ne teguñu ko si yoon. Moo tax Sénégal ñun lu ne daf ñuy dal, parce que kooku demul beneen dëkk, du fan la ñëw naan fii. Bu dee boon feneen dina ko xam. Moo tax fii yoon daf fii am, yoon daf fii am. Te Sénégal dëkku yoon la, ba yoon day am ba ilaa yow mi diini. Mais nag ñi nga teg nag, ñi nga xam ne nag ñoom ñoo jàppee yoon ci jëfeewuñu yoon, yoon da leen àtte si yoon. Moom la fa demee.
D'accord, buñ ci jógee dañuy dugg li nga xamante ne mooy wàllum politique. Ku nekk xam ne ni njiitum réew bi ñëpp a ngi ko doon xaar ay weeri weeri weer mu génn. Jamono ji nag tànn na li nga xamante ne ni moom mooy candidat am, nee na Amadou Ba moom la fi teg. Yéen tey ngeen bokk Pastef, parce que tey ku la xam xam ni soo kaana Pastef foofu la bokk. Yéen bi ngeen déggee décision boobu noonu, la leen def?
Naa la lu am Pastef kenn mënu ko tas. Muy nga bokk Pastef, bokkoo Pastef, mais Pastef dafa am avant ñuy wax Pastef.
Mais yéen dissoudre nañ leen ba pare.
Dissoudre, xam nga luy dissoudre? Yow sax moom moo bu ñuy wax dissoudre.
Yéen kay bokkatoo leen.
Non, yéen sénégalais, yéen ñii, yéen journaliste Yéen journalistes yi, yéen xam nga nee nga yow ñoom loolu la ñu wax, mais yow yaa ko tudd.
Ñoom loolu la ñu wax, nee nañu bokkatoo leen jamono ji.
Yow laa koy tontu. Xam nga luy dissoudre? Xam nga luy dissoudre?
Waxal ma dégg.
Tas nañ Pastef. Luy dox ci temps bi lu ëpp tur, lu ñuy gën a wax ci yow laa koy laaj.
Lu ñuy gën a wax?
Waaw.
Ah, yow
Moo bu ñuy gën a utiliser, déedéet.
Yow kay yaa ma ko gën a xam.
Yow moo tax ma ne la, xam nga yow da ngay géem sa journal nga nekk. Da nga may laaj, ma lay tontu. Bu mu la laajee tontu ma, loolooy journal ak wala boo lu ñuy gën a tudd ci Sénégal, ku ñuy gën a tudd?
Sonko la ñu tudd.
Ban parti la ñuy gën a tudd?
Pastef.
Tasul.
Tasu.
Waaw, jeex na tàkk.
Nga teg ko fan?
Non, doy na misaal rek.
Parce que
Parce que lu ñu tas ak lu ñu dissoudre kenn du ko waxati. Lu ñu tas ak lu ñu dissoudre kenn du ko waxati. Dëgg la wala lu dëgg? Waaw, lu ñu gën a tudd mooy Ousmane Sonko. Parti bi ñuy wax nga ne Pastef. Kon loolu rek doy na misaal boobu rek doy na. Waaw, foo tourné loolu ngay dégg. Waaw, taal bu Yàlla taal nag, mbindeef munu si dara. Soo si munul def ay mat, da ngay maanu. Yàlla bu defee ngay jéem a yàq, bu defee da lay effacer. Est-ce que xam nga la man du ma politicien, mais dama lay wax parce que man damay politique. Xam nga luy politique? Wax dëgg si dëkk bi, loolu politique la. Yonent bi salaa salaam da doon wax si lislaam, dox si lislaam, du ko jëfee. Ñun looloo ñu tax a jóg. Dañuy dox si Sénégal, di dox si dëkk bi, di wax dëgg si dëkk bi.
D'accord, mais tey aussi soo est-ce que jamono jii nii ñu nekk tey, wax fi dëgg yombee na noonu?
Dëgg ba ilaa yomb.
Ak risque yi fi jot a am yëpp.
Yow yaay wax risque. Bu dee yow si jullit nga ne yow da ngaa fonk lislaam, gëm Yàlla ak yonent bi, doo musa bàyyi dëgg. Bu dee ay saaga tamit, ay kaso, nga bàyyi dëgg, naa fekk nga.
Mais attends, yow tey jàpp nañ la fi ñaata yoon? Ci wàllum Sonko bi yëpp.
Jàpp nañu ay Jàpp.
Waaw, ay coowal Sonko bi.
Maa ngi dund. Lii mu ngi nooy. Te tey laa gën a mun a wax dëgg. Bu jeexee rek fa Yàlla dootoo ma déggati. Moo tax ma ne la tànk maa ngi dund damay wax dëgg, loolooy sama wareef jullit. Waaw, ay xokatal yooyu yëpp amul. Moo tax ma ne la Sénégal moo bëri ay farafeñe. Waaw, mais ñun moom foo ñu fekk dëgg rek. Jamono yonent bi moo gënoon metti, ay jaasee doon am du te ñoom dañ doon dee si dëgg, yonent bi ak ay saxaabam, ba Yàlla may leen ndam. Kon képp kuy woote diine laa la wax, muy ustaas, muy imaam, bu dee yow ay saaga wala ay kaso ñoo tax nga ne doo wax dëgg bi li am si dëkk bi, naa fekk nga. Waaw, parce que xam tax ma wax la loolu.
Naa fekk bàyyil dara. Waxkatu dëgg nag mu ngi si saxaaba bi, mu ngi si nit ki, mu ngi si wàlliw bi, mu ngi si jinne bi. Ñun dañuy wax dëgg. Waaw, parce que boo dul wax dëgg, yow nga ne da ngay woote dëgg, naa fekk nga. Dëgg moom doo koy def mukk di ko wax ñu ne la yow naa fekk nga. Mais booy wax dëgg, di def dëgg, doo si wéet. Moo tax ma ne la képp kuy woote dëgg te yow waxoo li am si dëkk bi, dëgg bi ngay gis, nga gis ko nii, ñëpp di ko gis, waxoo ko, bokkoo si, naa fekk nga. Parce que yow da ngay wax waxu parparloo nga. Yow nga gis ñuy rey booy, ñuy jàpp booy, di tëj nit ñi si defuñu dara. Loolu boo ko waxul, yow loo war a wax? Yéen journalistes yi sax, yéen primo, yéen kon yéen ragal ay kaso wala ñu leen di tëj moo tax doo leen wax dëgg wala doo leen wane dëgg.
Pourtant ñu ngay wax de.
Non, yow yaa ma ko laaj, parce que yow ñeme ma ko wax, da ma ko laaj, ma tontu la ko. Waaw, naa la ñun dañoo pare. Xam nga ñu pare fii lañ juddoo, màggee fii, yaroo fi. Moo tax vert jaune rouge kenn ëppale wuñu ko. Fekkee nañ ñetti président, man fekkee naa Abdou Diouf, fekkee Abdoulaye Wade, fekkee Macky Sall. Moo tax ñun mënuñ daw dara. Waaw, bu dee nag dëgg moo tax ñu ñuy tëj wala ñu ñuy jàpp, chaque jour dañ koy wax. Waaw.
D'accord, mais aussi gis nañ ni yéen souvent da ngeen di bëgg a def li nga xamante moom mooy ay rassemblement, parce que tey aussi gisoon nañu depuis démb yéen a ngi circulé benn affiche naan da ngeen bëgg a def li ngeen xamante ne ni moom mooy marche pacifique, mais dañoo gis ni à chaque fois préfet da koy interdire.
Moo tax ma ne la Sénégal du dëkk yoon. Bañ ne yow yaa ne marche pacifique, yéen sax xam ngeen looloo am. Soo ko demee ba interdire ko foofu, Sénégal loi amatu fa. Si biir loi, xam nga dañoo wax marche pacifique. Nit koo gis am nga droit kaas sa dëgg si jàmm ak yeete. Lu la metti nga wax ko. Yow sax am nga droit boobu. Boo demee bañ la koy xañ nag, foofu loi amatu fa, dictature moo fa am. Waaw, kon loolu lay Sénégal. Te pourtant 2011, 2012, Abdoulaye da doon bàyyi yooyu yëpp ba l'Obélisque. Yaa ngi fa woon, ñun ñoo ngi fa woon.
Mais maa ngi koy fàttali ko.
Man du ma woon xale, maa ngi fa woon 2011. 2011 yàggul, 2012 yàggul. Man fekkee naa ko. Ablaye Wade da ko doon bàyyi, mais lan moo tax ñii ñëw ne duñ ko bàyyi te ñoom jeexal nañ ba pare? Kon dictature dafa am si dëkk bi. Parce que nit koo xam ne day yeewu, jeunes yëpp dajaloo taxaw ñaax kaas, après dem ñibbi, ñu ne du amati, te loolu yàgg am. Loolu yow laaj naa ko lan lay ndurul si loi. Je te repose la question, yow loolu loo ko jàppee yow?
Man?
Ah non, da ngay bokk si game bi, maa yow ay wax.
Mais attends, mais c'est que man sama kii opinion mën naa ne peut-être amu si solo, parce que tey yow man maa la seet si, du dëgg?
Xaar ma wax la benn méthode.
Man maa la seet si.
Dëgg la.
Man maa lay wax, yow nga may tontu, du dëgg?
Dëgg amul opinion. Dëgg fu mu nekkee dañ koy wax. Waaw, yow journaliste bi, non, dama si nekk xam naa dama xam.
Soo
Ah, kon yow léegi da nga ñëw pour dugal ma.
Non, en fait dugaluma la, mais xam nga tey buñ dee waxtaan, ah, tey yow man maa la ñëw seet si, man maa lay posé, yow nga may répondre, n'est-ce pas?
Moo tax
Voilà, donc comme yow tey boo demee ba bëgg maa posé rek day niroo leneen.
Am naa droit de poser Parce que xam lu tax ma wax la ko. Moo tax ma ne la Sénégal journaliste yu bëri dañoo war a bàyyi seen métier. Man maa ko wax tey, journaliste yu bëri, le mot journaliste xamuñu ko. Waaw, pour ñoom soo leen yow nit ki soo ñëwee di ko seet si, toog ak moom, waxtaan ak moom, parce que nit nekkul moom rek ay wax mooy tontu. Am naa droit yow ba mu posé question, ma laaj la question boobu nga wax.
Mais maa ngi lay tontu.
Sujet bi déedéet, parce que maa ngi lay wax déedéet, bul génn gaam, yaa ngi génn si gaam bi.
Tontu naa la.
Non, génn nga si gaam bi. Saa ni yow boo doon def test ay MTV wala ay CNN wala ay Euronews, duñ la jël, parce que journaliste nasaraan yi da nga leen di seetaan, nice, humble. Lan moo tax yow ministre yi bu ñu demee kaaw, ñoom ñi leen di poser ay question, ñoom ñuy poser, journaliste di tontu, ñoom ñuy tontu? Yow xanaa yàggoo seetaan débat yooyu noonu wala yàggoo seet? Déedéet. Kon yow léegi lan moo tax nga may wax loolu? Yow sa liggéey mooy lan? Nga may laaj, man tam ma lay laaj, ngay tontu. Loolooy sa job. Game booy toog yow wax nga war a bul dagg yooyu boole ko si journaliste yëpp di dégg. Waaw, parce que ñoom am na fu ñu toll foo xam ne yéen da ngeen bokk si dëkk bi. Réalité yi dafa war a di feeñ. Démocratie bi di daw. Dëgg la wala dëgg? Parce que yow am nga droit wax, man am naa droit wax. Saaga woo, def ay insulte, waxoo lu ñaaw, mais dëgg ngay wax. Dëgg nag amul opinion. Dëgg fu mu jotee dañ koy wax deesi.
D'accord, mais aussi ku nekk xam na ni li des pour ñu dugg ci élection daanaka bëreetul noonu, te yéen ngeen ne jamono ji amoo leen beneen candidat bu nekkul bu ko keneen ku weesu Ousmane Sonko. Est-ce que jotul ngeen jéem a xool beneen plan B?
Ousmane Sonko mooy ku peuple bi bëgg. Bu la peuple bëggee 98 % amatul plan B. Benn plan gis ngeen lépp, 40 kay gis ngeen lépp, élection yi passé, local yeeg lépp.
Sénégal moo la benn affaire, jeunes yëpp a yeewu, ñëpp a xam nu mu demee, du ñu ay ngaaka. Booy boo gis mu ngi ak paypam bii ne moom sénégalais la, fier dem inscrire, malgré dañoo tànc affaire yi téye ko, mais ci loolu dem nañ ci guerre ba inscrire, parce que xam nañ lu leen war, parce que gars yi changement lañ bëgg. Depuis 1960 benn système la, day jeex. Chaque chose à son temps, chaque chose à sa fin. Nothing lasts forever.
Est-ce que jàppaloon ni le président Ousmane Sonko dafa xaw a wéet ci combat bi? Gis nañ ne avant Magal bi ba léegi ñu ci biir kaso bi, ñenn ci leader yi ñu ngi rocceeku, ñenn ci ndaw yi tamit ñu ngi rocceeku.
Déggoo ma ne lépp lu dul dëgg day feeñ, luy dëgg day dem. Lépp lu dul dëgg day feeñ, àndandoo bu dul dëgg day feeñ, luy dëgg day dem. Ousmane Sonko dëgg la, moo tax mu ngi dem, moo nekk si xolu bàyyi si yëpp. Ñi dul dëgg ji nag ñoo ngi feeñ, gis nañ leen par benn benn. Ba si waa géem boobu sax, beneen côté bi, président bi nee na nekkul candidat, lekkante bi seen biir commencé na. Buy tas di am, ñoom ñoo tas. Moo tax ma ne la Pastef kenn mënu ko tas, tur boobu kenn mënu ko tas, looloo tas. Mais Pastef bi muy am juddooguma sax. Waaw, sëñ Saliou da ko doon wax, Yàlla ko Yàlla yërëm, xam ñu bëgg lu am Pastef. Ay xale yu am Pastef ñooy jiite dëkk bi, mooy ñoom Ousmane Sonko, parce que ñoom la ñëpp bëgg, moom ay Diomaye Faye et consort. Jeunes yooyu jàng Sénégal ba xam Sénégal, ñu jox leen Sénégal 15 ans, alalu Sénégal jëruñ si dërëm, loolu rek doy nañu. Est-ce que xam ne la ñun ñooñu lañ bëgg. Yàlla nag boole ko ak ñun, doole ñu. Moo tax lépp looy jéem a xeex, Yàlla lu mu teg da ngay jékki-jékki effacé wu te kenn du la laal. Moo tax mbirum Yàlla dafa nekk loo xam ne da nga war a téye sa bopp, xool kuy Yàlla. Yàlla xajul si kenn. Ñun jël nañu fu ne, deewuñu. Lu ne def nañu ko, discrimination lu ne, ay boobi xeet bi la bokk, ay kii. Sénégal looloo fi am sax léegi. Boo nekkee làkkat rek ñu ne mooy loolu, te pourtant président bi làkkat la. Dëgg loolu dëgg, mais kenn gënul kenn, kenn naa gën muy yonent bi. Bul ma wax waxu espèce ñooñu, man am na ñoo xam ne biliwu ma leen sax. Man boo may wax ma si nday mbili bi ki tax ñu ñuy jeel ñun ñooñu nga may wax.
D'accord, mais aussi so est-ce que tey doo jékki-jékki nga toog ah seen waa kër wala say xarit ne la nga retiré wu, parce que li ngeen di dugg jeel dafa dem ba dafa commencé bëri, des fois ñoom duñ la woon ni dañ lay jéem a yedd?
Mais lu ñuy dugg jeel, bu doon jeelu sàcc, rey nit, tuxay yàmba, di naan sàngara si mbedd bi, wala violer ay nit, wala di teg ay dil ay yooyu, day naan ma soo doyalal. Mais si dëgg laa nekk. Waaw, duñu si mus a keer. Mooy lim la wax rek, dëgg boo si nekkee doo si wéet. Boo demoon ba si biir jeel bi tam jàmm ngay am, parce que nga fay fekk góor Yàlla yi. Yàlla day def sa mission sax day gën a am, te ngay gën génn gën a am maakaama. Ay yoon sax jeel la ngeen, ay prophète, te man nit laa rek, prophète yu ñu tëj. Kon boog ñun jeel jommuñu. Mais bu doon nag dañ doon sàcc, dañuy mat di rey suñu bopp, mais defuñu ñaaw teef. Wax dëgg ak def dëgg, duñ si mos a wéet, duñ si mos a keer. Su doon loolu la, kon yow doo ñëw fii toog man sax. Man su ma retiré woon, doo toog fii jàkkaaroo man face to face. Est-ce que xam ne la Sénégal démocratie la ñu wax. Sénégal bi ñu koy defar kenn fekkewul, président bi njëkk bi sax fekkeewul. Kon ñun mënuñu bàyyi, duñu mus a bàyyi. Waaw.
Mais aussi gis nañ ni jamono ji xale yi bi ñu leen teree pour ñuy wàcc ci kaw tali bi di ñaxtu li leen nakari, léegi stade yi moom la ñu jël di ci jéem a def seeni ay manifestation. Yow tey, est-ce que d'accord nga ci loolu noonu? Est-ce que tey loolu du indi leneen ci wàllum football Sénégal?
Xam na laa lay waxaat, lu am Pastef kenn mënu ko tas.
Waaw, mais tamit yow tamit à chaque fois rek lu am.
Non, moom la rek, lu Pastef bi la rek. Yow amoo, da ngay am dégg-dégg. Lu am Pastef kenn mënu ko tas, parce que loolu si Pastef bi la bokk. Mooy lan? Ousmane Sonko. Moo tax ma ne lu am Pastef kenn mënu ko tas. Su la neexee ne yow yaay nguur bi, wala yaay ministre bi, wala yaay joxe ordre bee, mais ordre bi si Yàlla lay jóge wàcc si xolu nit ñi. Lu jóge si Yàlla wàcc si xolu nit ñi, kenn mënu ko tas. Moo tax ma waxaat la game boobu, moo tax fu ñu nee nii rek ñu tudd ko. Waaw, moo tax da nga am dégg-dégg. Moo tax ma ne lu am Pastef kenn mënu ko tas, moom moo jur loolu yëpp. Foo tourné, du si stade yi sax léegi, mbedd yeeg fépp, ba si booy tuuti sax dañ koy foowee. Loolu yëfu Yàlla la. Yow journaliste bi sax soo waxul loolu doo dem. Yow mii si boppam soo géemul si géemu waa jooju, góor Yàlla boobu, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér-gu-yaram, doo dem, sa dara du dox. Loolu nag du si soo, du si yow, du si sawaay, du si keneen. Xam nga kan la kii? Yàlla mooy xool lu ko neex. Mais yéen da ngeen di bàyyi lépp. Foo leen dem tàllal micro, dañuy ne da ngay lan, dañuy aju.
Mais nga ñëw si soo xamal lu la fi indi Yàlla. Waaw, man nag Yàlla boobu nag laay topp. Yàlla boobu nag mooy tax ngay am doole. Waaw, parce que man du ma prophète, du ma dara. Ñu may def lu ne. Man sénégalais la, dama koy muñ nangu ko, dama xam ne tôt ou tard day jeex. Bu dul fii di àjjana force force. Bu dul fii di àjjana force. Maa ko wax.
Mais sànq aussi si say biir wax da nga wax kàddu boo xamante ne ni dafa am solo, parce que da nga ne jamono ji dañoo commencé di duggal si biir mbir bi ay xeet. Lan moo tax nga tiire foofu?
Mooy Sénégal, mooy li mu la wax rek. Léegi Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne Sénégal nee yàgg naa ko wax comme si jamonoy Coupe d'Afrique yi, Sénégal comme di tax Sénégal dëkku teraanga la.